Muñ nekk ci biir kër di fa sëy, mbaa yaa xam nga nekk fa comme mag wala comme yaay wala comme nangam nangam, Yàlla di la nattu, nga war a muñ, dangaa war a muñ te Yàlla tax. Bul muñ ngir nit ñi.
Ngir doomu aadama yi.
Bul muñ sax ngir sa borom kër. Bul muñ sax ngir say doom. Déedéet, muñul ngir Yàlla.
Subhanallah, wax nga lu am solo.
Ndax moom rek moo la mën a fay. Te moom buy fay nag, ak mën a fay.
Day fay ba mat.
La fay ba wis la.
Macha Allah.
Yàlla moom da lay fay ba wis la.
Am nag moo jafe nag ci jigéen ñi, ndax ñi ngi koy xaar.
Waa léegi nag Yàlla nag moom maanaam nekkul ne daar daar lay def. Muñ rek mu fay la nii.
Mu fay la ci saa si.
Da lay seetlu, la xool, La nattu, la nattu, muy tegale.
ci teg.
Maa ngi mos a dégg ci sëriñ bu baax ndeysaan muy wax ne léeg-léeg nga gis nit naan man de lu baax jiguma. Loolu kenn du ko wax. Mu ne lu baax dafa mel ni toolu xaal. Day law di dem, day dajaloo. Bu dajaloogul nag nga yàkkamti yàq say jëf. Su ko defee doo am dara. Nga naan man de li ma dara muñ lépp lépp, fekk yow Yàlla mi la war a fay, ni mu la ko bëgg a fayee mooy li gën ci yow. Yow nga yàkkamti fay gi ba yàq say jëf. Yow neel dégg rek, neel tekk rek, te nekk ci li nga war a nekk te xaar ko.
Subhanallah.
Ndax moom daa gëmut te nelawut.
Déedéet.
Te moom du wax muy dañ.
Déedéet.
Te lu mu wax dina ko def. Neel tekk te xaar ko. Kooku mooy buur bi tabaaraka wa taala.
Macha Allah.
Bu ñuy def nañ def ngir moom.
Macha
Ndax moom rek moo mën a fay te moom day fay. Te comme que moo ñu wax lii, ñu nekk ay jigéen, nekk ci ay biir kër, nekk ay ndaw, nekk ay sëykat, di gis lu ne nag, di dégg lu ne nag, di jànkoonteeg lu ne nag, waaye nag li ñuy def lépp na buur bi tabaaraka wa taala rek tax. Su boobaa duñ ko réccu, Seyda.
Ndeysaan, macha Allah, am na solo. Kon li jàll, kenn ku nekk dégg na ko, muy lu ama am solo ci wàllu muñ. Kon bu ñu gisee ne ba tey bi ci topp mooy ki nga xam ne tey dangaa dem ci kër ga, delluwaat fa ñu ko yóbboo woon, nga ñëw fekk ko, macha Allah, ak njaboot gi, kër gi daal di yokk lool, macha Allah, tabaarakallah, même bu dee ci borom kër bi. Kooku ndax bu muñul woon lool dina ko fa xaar? Ki ñëw rek daal di jël wëlisam moom fas yéene defanteeg nit ñi daal di génn, kooku dara du ko topp, la mu indi woon lay yóbbuwaat. Waaye ki toog nag moom muñ ba li nga xam ne mooy valeur u jigéen, mooy jigéen ci boppam dafa yàgg a récupérer. Fii mënoo nangu doo mën a gañe. Nit dafay nangu ba pare gañe. Waaye li ngay nangu muy neex nga nangu ko, muy naqari tamit danga koy nangu ci nangoon bi rafet. Nit ki dafay nangu dogal. Jullit bala ngaa ma dëgg sax jullit sax dangaa nangu li nga xam ne moom la la Yàlla jox. Ñaareel bi ci biir muñ dina la dëgëraloo mooy nga am doylu ci lépp lu la Yàlla jox. Kër googi nga dugg tey nee nga ah lii de seen toowu ma ko woon nii, man de lii fasuma ko fi yéenee muñ. Non, boo muñee leneen moo cay dolleeku loo xam ne yow fa la lay fekk. Moo tax damay dégg benn soxna mu ne man de su may dem moom sama yëpp moom daal bu amul lépp ba nga xam ne lii metti du bari daal duma ci dem. Mais nit ki balaa neex nga ñëw fekk ko ci digg guddeem yoo xam ne yaa ko ànd ak moom muñ ko ba la nga xam ne moo fa war a fe ba nit ñi di ko bëgg mu doon koo xam ne ñëpp koy xëccoo, yow da ngaa war a yaatale. Waaw, yenn saa yi dañ naan loolu dafa métti daal ñun suñ mbokki jigéen ñi, ndax soo muñee fa lañ lay sànni.
Déedéet.
Waaw, léegi fa lañ lay sànni jooju moo tax gaa yi ragal de.
Non, non, loolu amul solo, Seyda. Parce que nag mbir moom bu yaatoo ñëpp dañ caa war a xaj. Loolu il faut ñu gëm ko. Mbir bu yaatoo Loolu da di ndam sax.
Nañuy def ba muñ tomb boobu.
Tey ki suba dañuy am, damay am ku may waxtaanal, mu naan ma aawo yi dañoo bëgg lu yomb, tooñ aawo yi naan aawo yi dañoo bëgg lu yomb. Man aawo yi ma xam yëpp dañoo bëgg lu yomb, commencé di lim di lim di lim di lim, ma ne ko aawo yi kat lu yomb lañ xam, ndax ci lu yomb lañ leen indi. Teg leen ci lu yomb.
Wallahi.
Jëlee leen ci lu yomb, teg leen ci lu yomb. Moo tax loolu ñu lal maanaam, ndax ab gisoo benn aaw boo xam da ngaa ñëw fekk sa borom kër fekk mu am lépp. Lépp da ngeen doon débrouiller.
Wallahi.
Di taqale.
Ndeysaan.
Ba mu commencé yaatu. Léegi lu mu bëri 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 après yow lu yomb rek ngay xam. Ba da nga yaakaar ne la nekkoon démb ak barki démb rek Moo war a nekk ba tey jii.
moo war a nekk. Subhanallah.
Moo tax alhamdulilahi rabbil alamin, bu demee ba yaatu rek, ah kër gi gën a yaatu rek, Seyda, wàññiwul dara.
Naam.
Yàlla nañu Yàlla may xolum mi rek.
Xolum Incha Allah.
ñu ñëw rek ñu mën ko uuf.
Loolu yi nag mooy problème bi. Loolu ñu ngi koy delloowaat société bi bu ñu ubbee ligne bi. Kenn ku nekk rek war a xam ne li nga yor boo ko bokkul ndax dina saf neex.
Déedéet.
Nit ki lu mu yor da koy bokk.
Da koy bokk te bokk dafa baax de, Seyda.
Waaw, buñ bokkul duñ dem.
Déedéet.
Société bi bokk mooy tax affaire bi dem.
Te macha Allah, tabarakallah, bu ñu xoolee même ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy roy, bokk moo indi lii lépp. Dañoo nangu woon a bokk ba pare yaatu. Yaatale. Jigéen bu yaatuwul, kër gi day xat.
Day xat, dëgg la.
Waaw, bu yaatoo nag, kër gi dafa yaatu, donte ñaari néeg a fi nekk. Ki nga xam ne mooy sëy ci kër gi moom, bu yaatalee lépp a yaatu, ndax yaatal góor mënu ko. Waaw, góor moom mënut a yaatal moom.
Te ki am xolu muñ moo mën a yaatal.
Yaatal.
Ndax jigéen ji amul xolu muñ, mënut a muñ, day xat.
Day xat, ndeysaan.
Day xat, day siis. Ba pare day maanaam day teg njaboot gi stress.
Pression boo xam ne.
Waaw, day tax kër gi daal du naayi daal moom. Pour mu mën a naayi daal, il faut nga am xol bu yaatu, xol bu set, xol bu laab, xol bu nangoo muñ. Fa seeni uuf njaboot gi, ñi nga jur ak ñi nga jurut.
Bañ a
Mu uuf ñëpp, bañ a am xaar ma Yàlla ci kenn. Yaatal lépp. Say yos après, Yàlla moo la koy aaral. Say yos, Yàlla moo la ciy jàppale. Waaye yosi jàmbur ak yi nga mooma, yi nga moomut yëpp, yow fas yéenal muñal ñëpp. Loolu nag, Seyda, da di formation comme ni ma la ko waxee woon. Waaye ci biir émission bi nga xam ne nii mooy jigéenu jullit, ah, formation bi dina leer.
Incha Allah.
Nañ ci dox benn par benn.
Incha Allah.
Ba ñun, incha Allah, ñun ñu jàngal suñu bopp ak muñ. Ba Yàlla may ñu ak dal, ndax boo am mu amee muñ, da ngay am dal. Fi mu ne nii léeg-léeg nit amul am naqar, ñu yaakaar naqar la sax, waaye foo gis mi ngi belli, mi ngi am jàmm. Li ko waral mooy Yàlla da ko may cër ci muñ. Maanaam Yàlla da ko may cër ci muñ. Ba nga xam ne yu bari yi waroon naqari nit mën na am nekkul ci moom.
Subhanallah.
Te loolu formation bu ñuy jàng la. Formation bu ñuy jàng la. Ndax mbir yi dafa nekk ci loxo suñu borom Yàlla subhanahu wa taala.
Macha Allah.
Mooy jox ko ko neex, mooy xañ ko ko neex, mooy may ko ko neex, mooy xañ ko ko neex, comme ni ñu koy waxee. Loolu nag, loolu lépp nag, boo dee ba gëm Yàlla, nangul Yàlla, da ngay ñaan Yàlla tamit mu lay may xolub muñ. Mu lay may xolub muñ. Bu la mayee xolub muñ nag, dana tax sa dund mën a neex. Ndax comme que moom mooy maye, moom buur bi, mooy joxe, moom buur bi, lépp ci loxoom la nekk. Ah, soo bàyyee lépp ci moom, moom mën naa am li gën ci yow dina ko def. Te mënoo ko forcer.
Déedéet, boo yàkkamti.
Te moom mënoo ko forcer sax.
Déedéet.
Kon da ngay ànd ak dal rek, te xam ne sa cër moom dina ñëw, incha Allah.
Macha Allah.
Kon Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin ya rabbil alamin. Macha Allah, tey ñi ngi wax ci point muñ ci biir kër gi. Waaye macha Allah, Seyda, dañuy yëg ne ki dàq muñ mooy ki am éducation de base. Waaw, ki ñu yar, kooku day am muñ, ndax keppaaru muñ moo mënta génne ci ku ñu yarul. Muñ dëggantaan, ku gëm ñu tàggat ka nag ci yoonu lislaam. Waaw, mooy kon yar bi. Kon est-ce que ñun duñ gis ne ñi nga xam ne ñoom mënuñoo muñ dara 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 dara, ñooñu tamit ñàkk leen a tàggat ci seeni kër avant ñu leen di muur ñu sëy si? Loolu bokk na ci li nga xam ne feeñ na ci biir ëtt yi nga xam ne ñi ngi ciy gis xale yi di sëy si. Xale yu bari mënuñoo supporter, ndax lu ñu mel ci seen kër yaay yi, seen yaay yi fekk leen ci. Lay kër yaay nag ak kër baay du kër borom kër. Loolu bokk na ci différence bi nga xam ne dañu war di ko fàttali xale bi. Li nga xam ne ñun tamit ñoo koy def, ñun yaay yi nga xam ne ñoo yar, ñu war koo bàyyiloo suñu xale yi, mooy nit du lu mu def rek, lu mu bëgg rek nga jox ko ko. Ba tey jàngaloo ko muñ, te loolu am na fi. Dañuy def suñ doom yi loo xam ne yow da ngay bàyyi sa bopp sax defal ko sa doom. Waaye léegi xam nga gën kër lay dem ëllëg. Nit ki loo bëgg mu àttan ko, teel ko ko yenn ba fu mu wàcc, bu ko yennee koo mën faa dëkk. Te jigéen moom dara jigu ko lu dul mën a ñàkk muñ ko am te kenn du ko yëg. Waaye loolu moom jig na jigéen.
Am solo sax.
Waaw, macha Allah.
Ñàkk te mën a muñ.
Te mën a muñ.
Am te kenn du ko yëg.
Am te kenn du ko yëg nag. Waaw, boo ñàkkee da ngay mën a muñ nag.
Mooy sutura.
Waaw, loolu foofu la sutura di génne nag.
Ndax gis nga, da nga gis mère boo xam ne nii amul lu bari de, waaye day set.
Waaw, c'est ça.
Ab xartum lay am wala ab vax, waaye foo ko gis day belli.
Wallaay, c'est ça.
Loolu li nga wax nii daf maa am lu ma fàttali lu baree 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 Seyda, ci suñu yaay yi, li suñu tante yi, li suñu dëkkandoo yaay.
Wallaay, ndeysaan.
Ci ay mag ñoo xam ne noonu lañ meloon.
Si.
Nga xam ne da nga ne ñàkk muñ am te kenn du ko xam.
Kenn du ko xam.
Chet mooy sutura dëgg dëgg dëgg.
Dëgg dëgg, loolu yi nag moo jafe.
Léegi nag xoolal fi mu ne Seyda, loolu li ñu ko xañ mooy fi mu ne nii.
Loolu lañ war a wax.
Sinap.
Portable.
Day gis ko àbb ay yére sax taxaw di sinap.
Taxaw te.
Mel ni moo ko moom.
Waaw.
Xew yi ñëw, première attaque, deuxième attaque, Troisième attaque.
trois.
léegi nag 11e attaque.
Xamoo ba Waaw.
Attaque.
Am na.
Chet.
Léegi yow mi koy xool nag.
Léeg-léeg man dama naan am na ñoo xam dañ koy def, amuñu ko sax.
Déedéet, mais ñi ngi yàqal ki ko gis te defe na ñoo ko moom, moo ko moom.
Te yaakaar na ko war a am.
Waaw, léegi nag moom bu paree
Léeg-léeg mu dàq jëkkëram sax. Koo xam da ko war a ñëw pour takk ko, mu ne ko man lii laa war a def sama takk, lii laa war a am, lii laa war a am, lii laa war a am.
Kooku xam ne lii mënu ko, bu ci duggee day naax saay, mu daal di koy bàyyi.
Bàyyi. Fekk la nga gis du loola de, kooku moomu ko. Waaw, dañu war a bàyyi xel li ñuy xool. Lan moo ci li nga xamante ne bu ñu ko royee dinañu jariñ. Ndax ku nekk ak sa mission, ku nekk ak fi nga jóge ak fi nga jëm. Yàlla bu fekkonte ne li muy séddale lépp dafa yem, kon da nga gis koo xamante ne bii moom day gedd la mu yor.
Wasalaatu wasalaamu ala.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Dégg nga, kon da ngay gis ne foofu noonu bi dee sinap, man dama cee gis. Boobu maam yi ñoo ko doon sëy. Ndax mel na meer laa ma sa toogal laaj ko ko ne ko junde suñ gone léegi dañoo dem ba dañuy xeeb ki ñuy sëyal, wala ñu lay waaj a maye nga xeeb, wala nga sëy si xeeb ñi nga nekkal. Lu tax mooy li nga gis avant ngay ñëw, te fekk na yow nekkul foofa. Léegi lan moo tax mënatuñoo muñ? Mu ne ma xanaa li ngeen di gis te defe ne loola seeni jëkkër noonu lañ war a doxee, te fekk na poos yi yemuñu. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa amoon xarit boo xam ne nii ka ko takk moom dépasse bu 1000 la koy jox, yow nga ñëw yor ci yem ci 400, da ngay lànk, ndax yéenay waxtaan, yéenay composé. Lam lay digal mooy yow yaa ñàkk fayda rek bañ lay jox li nga commencé di xeeb. Kooka xam nga ne du muñ, te muñ loowuñ ko ka mu àndal, muñ loowu ko de. Mu ne ma sama doom, man damaa toog, sama doom ji jigéen di sëy ci kër, man awuma dara, waaye nag ay yaay ña mu nekkal ñooñu am nañ ku boot, ku wasin nag dem booti, ku wasin dem booti. Nee na keroog bi ma koy ngént si dafa jooy, bi ma séenee ma wàcc. Ma ne ko lu tax ngay jooy? Mu ne ma damaa xam ne booy dem ñu boole maag yow, te su may ñëw li jeeg ji jot a indi man aw ma ko te yow amoo ko, te loolu rus naa ko ci ëtt bi, man ma bañ ko am. Ma ne ko nañ dem, bu soobee Yàlla lépp lu ñu indi woon sa ndey dina ko indi ci kër gii. Sëy naag sa baay ba am la ci, te lépp ci sutura laa ko defee. Tey damay wax ne loolu li ma ci gis mooy sëy yi tamit, soo gisee sëy daa maanaam gone yi di ci néew doole, mooy mag ñi nga xam ne ñooy yaay yi ñoo sëyloowul seen doom yi, toppaatuñ ci, dañuy jël gone rek teg ko rek daal ciy noppi. Mère boobu deful loolu. Ba mu ñëwee ci këram daa dem di bu xëyee di liggéey, di xëyee di liggéey ba am saakub gerte, saakub dugub, ñaari saako yi ci des suuf la ci duy ba mu fees mu takk ko moom mère bi. Nee na bi ñu wàccee ku ñëw na yëkk saako bi rek ne yii saako diw yi diis na de, kii li ko ndeyam yebe kenn daa xam nu mu toll. Nee na ñëpp naan ay waay kii raw nañu, xamoon naa ne moom mi mujjee dem mooy gën a neex la, te fekk ñaari saako yi suufa ci ne. Ñu jàppoo ko, te bi muy ñëw daa bàyyi bañ julli timis ba pare muy doog a egsi. Ñu fexe ba saako yooyu dugg ci biir, mu dugal ko ci biir nollal gi, féetale taatu saako bi mooy féete ci biti, takk bi féete ci biir. Nee na kooku boobu lañ ko topp di ko leb ba fii ñu koy waxee day leble. Te nee na samedi bu jot mu indil ko 3 kiloy gerte, na ko sotti ca saako bañ lay lebe, te nga sotti suuf si, benn saako suuf bi sotti ko tey, sëpp ko ci bunt bi, sotti ko ci sa biir rollal gi, sëppal ma ci bunt bi. Kon loolu boo ci jógee na loo ci jàngate mooy ne kee lam doon ñeetaane far na lépp ñëwaat na ci moom, te defu ko yaay ji, defu ko lu dul amoo, waaye am nga xel mu dal ak wóolu sa boroom, wóolu sa bopp. Boo weeree sa bopp doo am dara. Te loo jéemul am nekkul ci maanaam yor ko nii, xam nga ci lu mu nekk. Am maanaam am dignité ci sa bopp ak fulla ak sutura, ñeme teg ci nag. Bul jël sa bopp di ko présenté ci kanamu nit ñi naa man awma. Boo ko defee ñu xam ne amoo.
Surtout ma sutura Seyda.
Waaye xoolal kooku.
La ilaha illallah.
Ay saakuy suuf.
Ay saakuy suuf.
Wala Dafa sëy xel foofu, xel rek la dugal.
maanaam xam nga tam xel da ciy baax léeg-léeg.
Waaye amul.
Xel la dugal, dëgg la.
Kenn raw ko, fexe na ba doomam dij na ko, te dijewu ko ci alal, dijewu ko ci kër yu rafet, dijewu ko ci ñeetaan, waaye ci xel la ko dije. Kenn dafa ñëw dije doomam ci alal.
Bu jeexee rek mu daw.
Jeex na. Kee nag est-ce que du jeexal? Ki dije xel na boo moytuwul moom moo fay mujj, ndax mooy mujj conduire ñëpp. Macha Allah, tabarakallah. Kon nit ki day muñ, yàlla nañu Yàlla may Xolub muñ.
Alhamdulilah rabbil xolub muñ. Yàlla nañu Yàlla may xolub muñ.
Xel mu rafet.
Waaye may ñu xel mu rafet, Seyda.
Xel mu rafet.
May ñu xel mu rafet moo xam ne ni daal dinañu mën a conduire suñu dund ba fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa.
day xalaat bu baax. Ndeysaan.
Loolu rek mooy li am solo.
Incha Allah.
Waaye ñu xam ne jigéenu jullit daa bokkut ak n'importe qui, Seyda. Jigéenu jullit dafa am lu koy xaar. Société bi daf ñoo soxla ci lu baree bare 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 bare. Dañuy ñaan Yàlla rek mu ñu may xel mu dal, wér gu yaram, jot gu yaatu goo xam ne nii dinañ ci mën a partager suñuy mbokk ju jigéen bañ jëriñoo ñu nit li nga xam ne nii yaakaar nañ ne mën nañ leen ko sédd rek. Ñoom it li ñu yore ñu mën ñu ci sédd, ñu bokk séddante rek. Kenn ku nekk jox sa morom.
Bonuñu.
Waaw.
Dañoo xamul.
Dañoo xamul.
Ñu bari ci société bi dañoo xamul de. Jigéen ñi ñu baax lañ. Yenn saa yi da nga ciy wax ak jigéen, jëlee wax ko ci dara, mu ne ay waay su ma yëgoon ne lii la kon lii kon du ma def.
Balaa ngaa xam ne jigéen ñi dañoo baax, nga woote woon tey conférence.
Wallahi.
Seyda, jigéen ñi rek ñooy ñëw.
Kese.
Amal daaray internat, nga woote conférence baa nga woote réunion.
Man ngaa wàññi góor ñi.
Duñ ñëw.
Dañ man maa ñoom dañoo jur ba pare bàyyi ko jigéen ñi, jigéen ñoo jur. Moo tax xale yi seen yaay rek la ñuy defal.
Kese. Seen doom kaay jël sa doom ji sax sa moom dañ la koy indil lu bari.
Gis nga jàkka yi. Boo fa laajtee jigéen ñi ñoo joxe.
Waaye suñu moom day yeex.
Loolu Sénégal jigéen ñi jàmbaar lañ.
Booy laaj. Ak booy laaj fi sabilillah ñoo jël première.
Seyda, jigéen ñi jàmbaar lañ. Gis nga boo yore woon mbirum lu jëm ci socialu l'islam, ba nga xool ñu doon cotiser, jigéen ñi neen lay doon.
Kese.
Mën naa loolu jaaxal na ma lool.
Néew na góor ñi.
Yàlla na Yàlla def li ñuy def lépp Yàlla rek tax.
Ok, kooku daal nag.
Bu leen jàngaloon, Won leen yoon wu leer, ñu gis jigéen ñu baax ci Sénégal gii.
ko Yàlla may. Ñu xam fuñ jëm ndeysaan.
Ndax dañoo am jom, nangoo joxe ci yoonu Yàlla. Bu tudd tey Seydina Muhammad ne moom ci laa soxla, ci laa bëgg a def, ñoom rek nga fay gis.
Ñoo la ko gën a bëgg.
Waaye ndeysaan nangu ñoo jàngal.
Waaw, ndeysaan.
Foofu lañ leen rayee.
Waaw.
Sénégal léegi la sax dégg na, waaye dinaa bu njëkk ba dañ naan njàngum jigéen amul solo.
Solo. Ba léegi am na ñu koy dund, waaye jàng nag baax na ci. Ndax ñàkk jàng waral na lu bari.
Moo waral lii lépp.
Waral na lu baree bari.
Moo waral lii lépp.
Tardement bu bari.
Waaw, ñàkk jàng.
Ndax nit ki nag moom jàng daanaka boo ko firee mooy ki jàngul moom nan lan la war a xam. Li ngay jëf kat boo ko xamul looy tari, da ngay ubbi rek.
Te day daal di métti, da ngay am dund gu métti.
Gu xat.
Dund gu métti ngay daal di am. Kon daal ñi ngi ñaan Yàlla suñu jigéen ñi di jigéen ñi jullit di lislaam yi nekk ci biir kër yi di sëy, Yàlla na Yàlla may ay xolu muñ.
Ñi ubbi. Amiin.
Ba nga xam ne tamit li ñuy def Yàlla rek tax.
Amiin.
Ñu góorgóorluwaat bu baax a baax, takkaat sër yi. Xam nga dafa am xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax daan ne ubbi nañ safara, ma xool borom bu suur yaa fa ëpp.
Subhanallah.
Loolu nag bokkoon na ci li nga xam ne ni moo ko waral, mooy dañuy weddi njekk.
Ñu nekk suñu làmmiñ yenn saa yi moom la ñuy mottali.
Waaw, léegi tam léegi su ñu mottali ko. Léegi nag lii waral loolu léeg-léeg maanaam ñàkk muñ. Ndax lii tax ngay weddi njekk bokk na ca waa ji def la lu la naqari nga fàtte lu démb la. Te loolu jigéen ji muñ du def loolu.
Booba moo tax ñu lay wax Il faut mu ànd ak dal nag.
Moo tax muñ nekk basam. Il faut que mu ànd ak dal.
Pour nga gañe muñ, il faut nga dal, ndax ñàkk dal moo ñuy indil wax yooyu. Waaye bu fekkee dégg nga wax nga récupérer ko ne teg, maa nga waaxu dugg sa néeg, boo toogee tuuti tontu bi yegsi.
Kon daal jigéen warul dal nga am.
De jël rek daal di ñëw rek mu faj ci saa si, jigéen déedéet, loolu borom kër gi moo ko moom, mooy moom baat bi moom la ko Yàlla jox.
Kon daal moom suñ ko waxee dara dafa war a
dal, xalaat, am xelit lu baax la ci nit Seyda. Yor sa xel mi di ko foye ak loo bëgg daat koy def ci saasi, am ko ci saasi, doo am lu la neex.
D'accord.
Nit day xalaat lu ñu xalaat ba préparé ko rek, buñ ko tegee ci taabal ñëpp bëgg ko.
Waaye pour nga mel noonu il faut nga am muñ de moom.
Muñ rek ba tey foofu lay lal.
Ndax xam nga di la wax nga bañ a tontu dafa métti de.
Mooy muñ gi, jóg nga yaa ngi muñ, wax jaa ngi dal rek nga ne pat di ko xool. Loolu ñi ko mën bariwul sax, wax ji naqari lool.
Kon formation muñ daal moom
muñ rek il faut nga mën a muñ, am xolu muñ, doo ko mën a dékku yi ñu fi wax yëpp, ay suturaak ay dal ak yooyu yëpp muñ lay ñëw ginnaaw muñ. Boo mënee muñ daal, ndax boo mënee muñ liñ lay wax di nga xam, di nga am dal goo xam dal nga.
Léeg-léeg sax ñu bëgg laa booleeg say dëkkandoo wala ñu bëgg laa booleeg sa borom kër, wax la benn wax boo xam ne ni boo amul sago amoo dal rek mën ngaa réaliser noo xam ne ni après da koy réccu.
Naam, ci saa si, ndax dañuy ñëw ne Seyda man de gis naa oustaz fenn mu taxaw fa. Ka ma ko giseel mu taxaw de moo ne sa xarit diw la nangam ak nangam, moo ne yooyu de maa ngi doon dégg ci moom ay wax ak nangam, xam naa yow sax doo ko dégg, mais boo dul ko dal day ñëw di wax ak yow nga ne ko yow koy fa nga nekkoon ba heure bii mënoon nga faa toog. Fekk na kooku loolu dajalewu leen sax.
Kon yow war ngaa war a ne tekk.
Te ngaa
ànd ak dal daal di muñ bàyyi ba mu paase.
Action boobu waroo ko wax ci bis bi même boo ko déggee.
Kon noonu la.
Dañ ko mën a gañe ci kanam, waaye ku dal, ku amul dal mooy def loolu. Mais ki ñëw faj ci saasi moom, jigéen moom saa bu fajee ci saasi rek am du am résultat bu baax.
Suñu yaay Xadija xam nga loolu la ko Yàlla mayoon. Dafa mënoon a muñ amuk dal. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu jigee ci xuntuma ñëw fekk ci biir këram, ànd ak tiitaange, maanaam soppeeku ci melokaan, maanaam mel noo xam ne nii bu mënta woon a muñ rek mën naa caali moom suñu yaay Xadija. Waaye dafa mel ni dara xewut.
Waaye ànd ak xelam.
Ànd ak xelam, ànd ak dal, ne ko ah yaa rasulallah, yow mi yaa Muhammad, ndax boobu nekku Rasulullah.
Muhammad
boobu wax yi mi ngi doog a wàcc, xamaguñ lu mu doon. Waaye moom Xadija ca dal ga ak ca mën a muñ ga ak ca bëgg Seydina Muhammad ga sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, tabarakallah.
Mu ne ko man de dof naa. Muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko Xadija damaa dof de, ndax damaa am lu ma gis te xam naa ne jinne la.
Waaye xam nga bu muusee muñ daal di dal, ndax xam nga loolu lépp muñu koy def nit.
Muñ rek ba tey.
Ndax ak muñ mooy tax nga amuk dal.
Waaw, ki ñu war a dallu kay bu dalul.
Subhanallah. Suñu yaay Xadija dane ko Mukk.
Subhanallah. Ndeysaan.
Kàddu googu la ci mukk, kallaa, mukk. Daf moom doo ko def moom.
Déedéet.
Naanañ as sunna al kawniya la jëfandikoo foofu noonu.
Saasi.
Maanaam dafa am loo xam ne nii mooy nature. Nit mënoo baax di am lu bon.
Déedéet.
Donte ne sax da nga maanaam yow avant l'islam la sax, loolu moom naka jëkk noonu lay demee. Munoo bon tamit di am lu baax.
Déedéet.
Munoo jikkaani daal di jëmbat maanaam daa di am pom mën na nekk.
di am pom moom mënta
Munoo jëmbat daqaar am suukar.
Déedéet.
Mun na nekk. Li nga jëmbat rek ngay am. Loolu naka jëkk noonu la àdduna doxee.
Ba léegi nag.
Suñu yaay Xadija nag loolu la jëfandikoo bi muy wax ak Seydina Muhammad ba mu ne ko man de dof naa.
Ndeysaan.
Ne ko kallaa abadan laa yuxzika Allahu abadan, yow Yàlla mun laa toroxal.
Macha Allah, tabarakallah.
Yow ni nga baaxee non, suñu yaay Xadija dafa jóge woon nag.
Xoolal ni mu ko taggee, loolu bokk na ci jonge.
Waaw.
Bokk na ci jonge, sa borom kër ñëw am problème, yow mu wax benn baar rek nga daat koy wàccee ci saa si. Xoolal ñaata brique la wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak dal, te mi ngi koy tagg ci ay jikkoom la ko defaree.
Te li mu wax lépp dëgg la.
Te loolu mu wax noonu mooy li mu doon dund ak moom la ko indi. Moo tax nit da nga indi lu baax li à chaque fois. Benn mag nee na nit ki boo jëlee sa bët ne ko jàkk ci suba gi, nee na def ci bët bu baax bi, lu baax rek ngay gis. Nee na safaan ba kenn du la ko won, doo ko gis. Waaye nee na saa boo defee safaan bi safaan bi
moom rek nga cay gis. Moom nag lu baax la daan xool ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nanga ko muñal.
Lu baax loolee Ndeysaan.
Moo tax nit wax na ci benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñu yaay Aïcha: est-ce que xam nga Xadija bu dund ba tey du ma takk ñaareel?
Gis nga ndax mat.
Ndax mat.
Mat ci ay piège am. Moo tax it foofu tamit jigéen boo bariwuli kele tamit mënoo téye góor gi.
Déedéet.
Góor gi yëkkatu yi day bari ba sonal ko ci noppam, mooy tax nga mën koo téye.
Mu ne ko doo dof mukk ci àdduna, Yàlla du la toroxal, dangaa baax.
Dégg nga mi ngi koy tàgg.
Mën a jokk mbokk.
Macha Allah, loolu la xam ci moom.
Dëggu.
Naam.
Wóor. Te mën a teral gan.
Subhanallah, wax na ko jikkoom yépp yu rafet.
Muhammad day mel ni dañ koo am luñ ko teg.
Aji.
Waaye imagine bu fekkoon dafa mel ni ku ma jaay.
Mu ñëw ne ko dof, mun koy xamoon naa ne danga dof ndax nattu yi nga may teg bettu ma woon.
Ñi fii nga may ba ci kër gi.
Naam.
Taxawaalu ji.
Ci taxawaalu bi. Subhanallah, jigéen ñi léegi, astaghfirullah.
Bu doon suñ classe gii.
Ñun ca saasa rek.
Ca saasa la ñuy
Noonu lañ koy firee. Moo tax nag dañoo war a delluwaat
ci njàngale mag ñi, ci ñooñu.
Nan lañ def ba raw Naam.
ñooy magi lislaam yi. Ñooy jigéen lislaam yi. Suñu yaay Xadija dafa am lu mu def ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li ko may lépp muy muñ.
Naam, muñ kese.
Xoolal àdduna bi yëpp ba ko jamono jooju noonu, ay mbokkam ba ko, ndax bi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee, suñu yaay Xadija mooy ki nga njëkk a gëm. Góor ak jigéen nag.
Macha Allah.
Moom Xadija.
Macha Allah.
Ndax dafa wóolu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, da koo muñal, da koo jàppale, daf koo dimbale.
Macha Allah.
Bi mu wootee wax ko li nga xam ne nii, ndax biñ doxalee noonu ba Seydina Muhammad tëdd daal, suñu yaay Xadija yemul foofu de, dana ko léegi nag comme que mbir mi xaw naa dal te xamuñ lu mu doon, jugal ñu ànd ak sama nijaay Waraqa, mu waxal ñu lan li nga gis lu mu doon.
Bu ñu indi xalaat.
Donte ne xam naa ne sax lu baax la. Gis nga.
Gis nga.
Donte ne xam naa ne sax lu baax la, waaye teewul nag nañ dem ci mag ñi ñu xool ñu ba xam lan la.
Ku mënoon communication ngi noonu.
Kenn du moom.
Communication, waaye jigéen jooy waxal mu ne mukk. Du wut benn exemple.
Waaye Benn solution pour yow.
Wutul benn solution pour yow, fooy lijjanti ko te nga war a dallu ci moom. Fii ne ba tey mi ngi liggéey moom suñu yaay Xadija, mi ngi delloo si xelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi koy gën a dalal ndax mi ngi koy ubbil ay bunt yoo xam ne moom nekkul woon ci boppam.
Mu ànd ak moom ba ca Waraqa.
Waaw.
Ne Waraqa déglul sa doomi mbokk mi.
Ndeysaan.
Mu wax lim gis. Jigéen daal dafa war a mat.
Mat sëkk ak
Xadija nag moom fa matoon, moo tax di ko jàngale léeg-léeg nag ciy baax say daa.
Saa yi fàttali ko tamit ay jikkoom ak nu mu daa defee. Te nag ko li ñuy wër ci jigéen rek mi ngi ci moom. Li ñuy wër ci jigéen bu dee diine, macha Allah, daf koo amoon ba mu mat. Bu dee jikko yu rafet it daf cee amoon. Te xoolal suñu yaay Xadija, boo xoolee ci muñ gi ñuy wax, lim njëkk a muñe mooy di sëy ak xale.
Nekk ma ko jëm.
Waaw, lu mu magee yonent
15 ans mu leer la ne jamono jooju noonu nit ñaa ngi koy waxtaan.
Jeena.
Boon fii la moom li nga njëkk a def mooy dégagé wu Yàlla tere ba nit ñi ngëmti ngëmtee ma.
Jeena. Waaye moom dafa meloon na ku ko defoon victoire. Ku am dara, xale bu ndaw nga xam li nga ko magee ëpp na 20 at.
Ba pare ëpp 15 at.
Dégg nga.
Magee na ko 15 at mat sëkk. Nga xam ne presque mën na koo jur.
Jeex na ci yaay.
15 ans, xale yaa ngi am doom 15 ans.
Ngi am 15 ans, am soxna wala mu am
borom kër.
Xale yu Tuubaa yi Muñ ko ba pare ëppale ko xaalis.
Te daf ko mën a muñ.
Mu nekk sab emploi. Moom yi Xadija dafa jëloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ànd ak xulaam Maysara dem commerce du Cham. Daf koo jëloon comme emploi. Ne Maysara nag xoolal ma ko, ndax man daal leer gi may wër ci kii la nekk. Bi mu ñëwee nag Maysara wax ko lépp.
Macha Allah, tabarakallah.
Ndeysaan, Yàlla.
Kon tamit maanaam foofu tamit liñ fi gis ci wër ci suñu yaa Xadija bi muy wër ba gis ki mu bëgg, mooy tamit borom kër kenn du xam léppam. Ndax ba mu koy bëgg moom da koo bëggoon rek ngir jëmm ji, waaye bëgg ko woon ngir ne kii ab yonent moo nekk ci biir. Moo tax it borom kër foo koy bëgg, bëgg ko rek ngir jëmmi borom bi kese. Ndax yaa moo xam la suñu yaa Xadija xamul woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu koy bëgg yonent la.
Déedéet.
Kon wàcc googu mu jaayee ko indi ci jëflanteeg moom moo ko indi ci yaay Xadija.
Boobu mi ngi wër ay jikko yu rafet.
Jeex na.
Te gis na ko ci Seydina Muhammad.
Moom seetatul at yi.
Wóor na lim bëgg mën na koo am ci moom.
Seetul kii gone la, seetul kii leneen.
Daal di sëy ak moom. Pare nag ci alalam pour dépenser ko, financer ko, jàppale ko ci ak njabootam. Jural ko ay doom, pare yaral ko doom yi. Kenn du Xadija.
Déedéet.
Kenn du moom radiyallahu anha.
Waaye macha Allah, kenn du yonent bi de.
Sallallahu alayhi wa sallam, kooku kenn la.
Jigéen ñaa ngi ci suuf, xam naa ñi ngi wax naan ah wax leen gaaw gaaw leen wax góor ñi. Kenn du yonent bi.
Kenn du yonent bi.
Subhanallah.
Léeg-léeg ñu ne pourquoi Xadija ñuy wax nangam nangam, waaye est-ce que ñu mel ni yonent bi sa kooku moom kenn du mel ni moom. Waaye nag ku ko roy li nga mel ni moom.
Man ngaa roy ay sunnaam for ci
ndax moom Yàlla dafa ñu ko royloo. Wa ma aataakum rasul fa xuzuhu. Képp ku ko roy te da ngay texe. Lu yonent bi saa indi jël leen. Yàlla dafa koo teg ci suñu kanam pour mu nekk royukaay ci ñun.
Léppam jàngale na ko.
Kon góor ñi buñ bëggee jigéen ñi mel ni Xadija wala ñu duroog moom, dañuy mel ni Seydina Muhammad nag. Ñoom it dañuy muñ.
Looloo bariwul nag. Fii da ngay muñ ba fin. Xam naa am na ku tëdd ca kaw lalam di ko wax. Waaw, naan man maa ngi muñ ba jeex te fii lañ ma sànni, ñu ne fii di wax ay muñ. Góor ñi tamit kenn rawu leen. Man Seyda damay seetlu ne góor ñi tamit jigéen ñi ñu sonn lañ ci seen biir kër yi. Da ngay gis jigéen ju mën a muñ nag. Mais bu paree kam yi dajeel moom, subhanallah, ay jikkoom ak nam koy defee ak defin ya muy dundaat ak moom mooy tax mu dem ba effacer sax lépp lu mu muñoon ak muñ ni méttee.
Waa man na kooku dama koy déggal ne ko bul effacé. Xam nga fii suñu problème mooy bu ñuy jëf day mel nit la ñuy jëfal. Xam nga sànq bi ngay wax da nga ne Sénégal dafa am ñetti façon muñ. Daa am ñuy muñ ngir Yàlla, am ñuy muñ ngir nit ñi, am ñuy muñ ngir ñàkk pexe. Ñaari mujj yi baaxut. Loolu nag mooy suñu problème. Léeg-léeg da ngay gis nit ko xam naan maal li ngeen di wax muñ mënatuma ko ndax ki ma nekkal dafa sewi jikko, dafa bon, nangam nangam, kii defante la xam. Kooku jëmmi nit ki lay muñal, ndax nit ki moom soo ko xoolee moom jëmmi nit ki doo ci gis lu baax boo defu ndànk. Waaye boo xoolee nit ki Yàlla nga xool ko ci, gis Yàlla kese, di ci xool Yàlla kese, yow lu mu def da lay neex.
moom mi ko Wallahi.
Xam nga dina def dara jëf ju sew Waaye jëf ju xeebadi sax ci ay defante ay yu ñàkk fayda yooyu da nga koy reer ak jàll dem.
Yàlla la rek.
Maanaam nit day am esprit dépassement, xam nga koy waxee, xam maanaam dépassé yu bëri.
Xel.
Di bañ a ibbi sa bët bi teg ko ci tànki nit ñi, luñ dox nga xool, luñ wax nga xool, luñ gis nga xool. Loolu boo ko bu fekkee da ngay jëfee noonu, boo deful ndànk yow doo am benn résultat ci muñ.
Ba fàttalikoo ne jaamu Yàlla la. Sëy bi.
Sëy bi waa jaamu Yàlla la.
Waa léegi booy jaamu Yàlla ci waxtu yu juróom nooy def koy jàpp penku bi ne da ngay jublu soowu. Déedéet, mais yaa ngi jéem a xam fi suñ boroom wax nga teg fa si jaade di tari saar yi mu wax, di jéem a bàyyi xel bañ a bàyyi àdduna, bañ cee xalaat. Léegi yow it sooy defal sa boroom kër nag noonu nag laa jort ne man noonu la ko nit war a def.
Noonu la war a defee.
Même moom bu fekkente ne moom matul li muy def nii bêtise la, yow da nga war a jéggi xam ne man gërëm.
Wala xoolal ngay def la loo xam ne da ngay bëgg ba mu gërëm la. Mais bu la gërëm rek nga perte.
Déedéet, pare nga. Boo ko ci taamoo borom bi du bokk ak kenn moom.
Waaye yow daal man soo bëggee am résultat, bëgg li ngay def continuer, bëgg muñ ngay def Yàlla fay la ci, da nga koy def ngir jëmmi borom bi.
Loolu yi nag moo jafe.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Loolu moo jafe, Yàlla ñu ko Yàlla may.
Muñ ngir ñàkk pexe it baaxut.
Déedéet. Muñ ngir ñàkk pexe yi tamit am na lu koy waral de Seyda. Ñii muñ ngir ñàkk pexe. Da ngay gis koo xam ne baayam day ñëw ne ko boo fi génnee bay boo nga dem sa yoon.
Moo ne sëy nag, Yàlla ba muy bind tamit ñu takkante, dafa bind ñu tas ni. Est-ce que donc am na expérience, niveau booy toll ci sëy nga tas moo gën nga toog di fa xaar lii mu ñu ñàkk pexe gi nga di ko fa muñ. Am na ñoo xam ne baat yooyu moo leen di di ci kër yi de. Bu ko defee borom kër bi day xam ne duutoo dem fenn. Ñaareel bi, am na borom kër yoo xamante ne bii li tax soxna sa di muñ muñu ñàkk pexe mooy ay waajuram daa génn àdduna, amul fu jëm, te lu metti lam koy def du ko teggi.
Waaye góor ñi ragal Yàlla, Seyda.
Waaw, ñoo ñii nag dañ leen a war a dénk nag ñu ragal Yàlla, waaye am na ñi ciy dund lu metti.
Yonent bi de sallallahu alayhi wasallam dénkoon na góor ñi neen ittaqullaha fi nisa.
Wallahi Lu mel nii rek la xamoon.
Ragal leen Yàlla ci jigéen ñi. Ndax ñoom kat dañu ne bind nag ci faar wu dëng.
Wallahi.
Xuliqna min dil'in a'waj, dañoo bind ci faar wu dëng.
Allah subhanahu.
Kon na góor ñi ragal Yàlla ci jigéen ñi, rawat na suñu boor bi, Seyda.
Fii moom jël nañ ko bi.
Da ciy am ñoo xam dañoo du ñëpp nag, ndax li ñu naan rek bu ñëpp yemoon am ñu gëdd seen cër.
Loolu wax nañ ko ci commencement bi.
Waaye nag nañ am yërmande ci jigéen ñi. Jigéen ñi fii ay jàmm sànq, Seyda.
Wallahi.
Fajar boo xëyee fajar si 7 heures, boo xëyee 4 heures du matin, jigéen ñi ngay gis ci oto yi, Ña ngi ca gaar ba, Ña nga ca marché ya, Ña nga ca place jën ya, ña nga fu ne di dang dang yi dang di wut lu ñu yóbbu seen njaboot.
boo dee wallahi kese. Ñu ngi ci marché. ndeysaan. Koo ci gis mu ngay tëdd yéemu. Kese.
Léeg-léeg góor ñi tëdd ci seen kaw la léegi.
Te duñ kaas, dañuy boole di kaas na sax ñetti plat yi moom ci tardé.
Lépp a yokk léegi, Seyda, dara yombatut. Da nga daan joxe dépense démb barki démb, nga yàpp ne ba tey moom nga war a joxe.
Fa ñu toll woon nag. Wallaay, góor ñooñu.
Te soxna si ñëwut a taxaw ne la yëpp dafa cher léegi.
Mukk.
Bu la ko waxee nga yuuxoo ne ko say morom amuñu ko.
Amuñu ko. Foofu laa mën a Foofu laa mën a
Ba kañ? Te man li ma jaaxal fii, ñi ëpp xaalis sax ñoo gën a ñàkk yërmande ci seen i soxna.
Barke ñi amul noonu ngay seen naan ñi amuñu, ñooñu am nañ de. Ndax gis nga man ki ma teg ko am mooy ki am yërmaane. Man fii ne borom alal, pour man boo amul yërmaane man amoo, ndax alal ju amul yërmaane kenn du ko jëfandikoo ci nu la neex. Ki am mooy ki am yërmaane, ki la yërëm kooku am na. Ki la may dal, Seyda. Jigéen xam nga lu mu bëgg, ku ko fonk fonk njabootam, may ko dal. Moom boo ko yuuxoo rek mu jaxasoo. Bu dee jigéen ju baax laa wax. Waaw, naka noonu mu amee ci góor ñi, noonu la amee nag ci jigéen ñi tamit nag. Yenn saa yi tamit jigéen di participer ci këram, yor këram, di góor gi du ŋaang.
Ay, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Loolu tamit ba tey mi ngi ci.
Kon daal ñaari côté yëpp war a defaru.
Waaw, dañoo war a defaru daa xoolaat suñu bopp ba xam li ñuy wut ngir nit ñi la wala ngir suñu borom la.
Suñu borom la subhaanahu wa taala.
Te ñu gëm borom bi nag. Dañ koo gëm rek waaye wóoluwuñ ko.
Ah, Yàlla des koy gëm, wóolu ko nag.
Dañ koy gëm nag, moo tax yenn saa yi dañuy sikki sàkka.
Te soo ko wóoloo sax gëm gi lay dugg.
Ah, mais boo ko wóolu ba tey, est-ce que gëm gi dina tax mu dem?
Déedéet. Yàlla des koy wóolu.
Ba tey loolu bokk na ci lu ñu defar, li ñu tardeel ba li ñuy dox duñ ci gis nga duñ gaaw a gis résultat bi. Suñu borom mooy dawal lépp, te kenn ku nekk ci ñun bind na say mbir bu yàgg ba pare ca. Ñun ñooy làmbatu fu mu yem ak fu mu toll. Macha Allah. Kon nañu bàyyi xel li ñuy dund en tant que jullit.
En tant que jullit. Kon incha Allah ñu ubbi téléphone bi rek. Mbokki auditeurs yi ak auditrices yi, ku ci bëgg a dugg rek participer ci émission bi nga xam ne nii mooy jigéenu jullit ci biir këram.
Macha Allah.
Seyda Fatima Ante soxna Mariam Camara. Fii ci Salam FM 91.9.
Macha Allah. Incha Allah.
Ngeen jaar ci buumu jokkookaay gi mu nekk 33 950 03 95. Kon incha Allah Seyda, ñu xaar auditeurs yi.
Macha Allah.
ñëw participer ci émission bi nga xam tey ñuy waxtaanee muñ ak jigéen ci biir këram, incha Allah.
Incha Allah. Macha Allah, tabarakallah. Bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Yaa Seyda Fatima, maa ngi lay ziar bu baax de.
Macha Allah, ñu ngi lay delloo ziar doomi jàmbur, macha Allah. Foo ñuy woowee?
De am Jaara Saar.
Ah, macha Allah, soxna Jaara, foo ñuy woowee?
Touba Daaru Marnaan.
Macha Allah, ñoo ngi nuyu waa Touba Daaru Marnaan yëpp di la wax macha Allah, bismillah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, namoon nañ la de, yow moom da ñoo wéetaloon ci rajo bi trop.
Ndeysaan, yal na Yàlla wéttale ñu ñun ñëpp.
Xam nga rajo bi moom dañoo dëkk ak moom, moo tax képp ku fi nekk dafay mel ni dangaa dëkk ak ñoom.
Waaye
Suñ la déggatu rek dañuy wéetal lool.
Incha Allah, incha Allah, jeex na.
Rawatina yow nag moom, ndax yow moom dangaa nekk suñu soppe.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla, sa émission yi nga ko daan def dañ ko daan teewlu bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi leen ziar bu baax di rafetlu waxtaan wi.
Macha Allah.
Rawatina thème bi ngeen indi muy muñ. Man thème bi su ma ko déggee sama xel dafay dem ci sama wayjur wu jigéen. Moom man dama ko def référence ci côté boobu muy muñ. Dafa nekk muñ nag, dafa nekk loo xam ne waxoon naa ko ci sa benn émission, mooy baaxu sëy. Dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk ci biir kër gi. Lu mënut a ñàkk na ci ki muus mooy ki nga xam ne dafay fexe ba dëppale ko ak alquran ak sunna.
Ndax alayhi salaatu wasalaam bu ne asabru inda sadmatil ula, nekk na yow mi nga xam ne dangaa muñ ngir ne amatoo pexe, wala dangaa muñ ngir ne sa pexe moo jeex. Am na li ñuy faral di wax naan muñ ndab la bu feesee tuuru. Waaye man nag damaa jàpp ne ndabal muñ moom du fees. Ndabal muñ du fees.
Ndeysaan.
Kon lu mat a bàyyi xel la muy muñ. Ci biir kër yi maa ngi ñaan bokk soxna yépp nag émission bi ñu di ko teewlu. Ndax waxtaan wu am solo la.
Ndeysaan, yal na Yàlla fay.
Di siyaare Seyda Mariama moom bu baax a baax.
Macha Allah, mi ngi lay dégg Seyda.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, tabaarakallah.
Seyda, ñuy jaajëfal soxna Jaara. Macha Allah, duggum gi am na solo.
Macha Allah.
Participation bi tamit am na solo, li mu wax it macha Allah.
Macha Allah.
Tabaarkal na Yàlla, Yàlla fayal ñu ko.
Amin, amin yaa
Di xaar yéen auditeurs yi ak auditrices yi.
Incha Allah.
Ci 33 950 03 95.
Macha Allah.
Kon Seyda, ñu ngi ci muñ.
Incha Allah, ñu ngi ci point muñ bi di xaar.
Nga xam ni ñoo bon ci jigéen foor tàng yi de bul ko laal. Ku ndamal jeeg nanga xarit sawaay topp ndigal nan ni jaay bul ngottu te bul.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar waay.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Na Moustapha Ndoye, Ndoye Mbacke.
Moustapha.
Ndoye.
Moustapha Ndoye.
Waaw.
Ah, Moustapha, doo def Ndoye?
Mariama, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek.
Ñu ngi leen di ziar bu baax waay.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Émission bi de bu ñu koy li ma ko xaar.
Ah.
Man émission bi li ma ko xaar. Yéen ko publicité. Non, yéen moom seen émission day neex wax dëgg, seen bio boobu ngeen def.
Alhamdulilah kon.
Macha Allah.
Yàlla Yàlla barkeel.
Alhamdulilah, amiin waay, amiin waay. Li ngeen wax de, jigéen de moom ko dàq muñ rek moo la gën de. Ko dàq muñ moo la gën de. Xam nga jigéenu léegi dañoo di seen alal quoi. Te xam nga lan moo baax ci jigéen? Xanaa xamoon jigéen sa jëkkër yóbbu la màkk sax neexut. Xam nga lu neex? Doom yóbbu la màkk. Te loolu yaa koy liggéey. Mais suñu borom fi nekk nii mayewut de, day jaay de. Day jaay de. Ah, ñu ngi góorgóorlu daal foofu léegi ba waxee jigéen nag moom dañ naan ah ci daal da bëgg ñoo bëgg ko jaamu nangam def ni def ni, fekk demul noonu. Soo xoolee maire yi gën a sonn fi nekk nii. Wallaahi dina macha Allah ñoo nekk ci donkaas bi toog.
Dëgg la de.
Ñetti goro ñi, ñaari goro ñi, ñeenti goro. Luñ bëgg seen doom yi def ko, luñ bëgg seen goro yi njëkkalante. Loolu mooy sëy. Waaye dañoo ne ah man sama jëkkër ji daf ma ragal, daf ma nangam, man kenn ma ko wax nangam nangam, def yaa ci nekk. Fekk murut wala murut doom yi, fekk du wax dara, danaan pat rek di waxi la xam. Fekk yaa ngi fekk nag yaa ngi yàq loo xam mënut def, loo mënut defar. Te dinaa la wax ñaari baat de. Damaa bëgg nga calculer ko rek. Yow moomu ak man nii ak kooku ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Demal kër googu dem nga fekk foofu ab nga fekk fa bàyyi bëriwut de. Kër goo fekk bàyyi xam nga bëreetul. Kon nag yaay mi mujj yëf yi. Kon nag góorgóorlu war naa mën a gën a góorgóorlu. Ndax doom moom doom yi bare bare bari seen njariñ seen yaay ko mujjee. Seen papa dee na ci ko moo waral loolu. Da ngay takk jigéen. Nga magee ko 10 ans. Wala magee ko 15 ans. Boole gàddu coono yi, gàddu yëpp yëpp, daanaka lu bëri bëri daal en général lu ci ëpp yaay koy nekk. Kon yaay mi mujj njariñ la ëllëg nag. Ah, ñu ne góorgóorlu moom li boobu lay liggéeyal de. Waaw, jigéen daal moom li nga xam mooy muñ rek.
Dëgg la Ndoye.
Muñ ak diisoo, muñ ak diisoo.
Dëgg la, am na solo.
Diisoo taxalaa muñ. Macha Allah, ko jigéen bu baax, Yàlla na Yàlla barkeel.
Amin, amin Ndoye, amin. Kontaan nañu bu baax sëñ Moustapha.
Macha Allah.
Dugg bi rafet na.
Moustapha Ndoye, macha Allah, suñu auditeur ñu ngi koy.
Am aljana di dàq ci aljana. Yoral jikkoy taalibe, yoral jikkoy taalibe, yow jigéen, yoral jikkoy.
Macha Allah, tabarakallah, sëñ Moustapha Ndoye, macha Allah, ca Ndoyeen, ñu ngi nuyu waa Ndoyeen yëpp, di nuyu waa Mbàkke, macha Allah, tabarakallah, di jaajëfal auditeurs yi, auditrices yi bàyyi xel émission bi di jigéenu jullit ci biir këram. Kon ñu ngi leen di xaar ba tey, fréquence bi di 91.9 fii ci rajo Salam FM bu Mbàkke, macha Allah, ànd ko Serigne Fallou, di ko jaajëfal bu baax, macha Allah, ci ànd gi nga xam ne ànd na ko ak ñun. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, kon ñu ngi dégluwaat ba tey auditeurs yi, actrices yi.
Waaw Seyda, bu ñu jógee Ndoyeen dañuy nuyu, dañuy jàll ba kër Yasala Diané.
Macha Allah.
Nuyu waa Ndoyeen, nuyu sama yaay.
Macha Allah.
Nuyu sama mag yi Fatima Camara, sama jabar yëpp, macha Allah, ñu ngi nuyu. Di nuyu waa koñ ba yëpp nag, su ma limee damay juum. Waaye damay jàll ba élevage. Nuyu Oustaz Mor, sama Oustaz bu baax boobu noonu. Moo ko fàtte mukk, macha Allah, ak sëñ Mor Ndoye. Macha Allah, ak waa Ndoyeen yëpp daal, bàyyuma kenn.
Macha Allah, yow foofu nga dëkk, xam naa ne, waaye man sama borom kër tudd nga ko ci, tudd ci sama mag muy soxna Fatima Camara, macha Allah, ñi ngi koy nuyu, magi jàmbur, suñu mag, suñu royukaay. Xam nga koo gis am na ku muy roy, ndax ka ngay roy dalaa yar. Te boo jëlee ci ay jukkoom foo jaar tudd ko. Kon Camara, dundal lu bare bare bare. Yal na Yàlla guddal fan suñu yaay ji fa nekk ak suñu soxna yi nga xam ne ña nga ci biir kër ga. Waaye Oustaz Mor, suñu borom kër, macha Allah, moom bokkul ci góor ñi ñuy wax, ak keneen kum àndal rek, incha Allah.
Kon Seyda, ñu xaar ba tey auditeurs yi ak auditrices fii ci Salam FM.
Macha Allah.
91.9, numéro bi 33 950 03 95. Ba tey ñu ngi ci émission bu am solo, Seyda, mu nekk muñ.
Incha Allah. Kon ñu xool li ci auditeurs yi wax ak auditrice bi. Wax na lu am solo, nee na jigéen ñi dañoo jiital alal, moo tax muñatu.
Ñootuñu dëgg.
Alal moom.
Te nee na am na buñ xoolee mag ñi nga xam ñoo nekkoon ci koñ ba, xam nga ñëpp ñoo bokk benn koñ. Muy Ndoyeen. Ah, macha Allah, ñoom ñu ngi sant Yàlla, te mën naa am bi ñu nekkee foofu noonu, dëgg la fekkee wuñ ñëpp sax, waaye ñi ngi fekkee nekkee woon nañ fa nekkin wu rafet.
C'est ça.
Uuf seenu njaboot. Toog ci fi ñu war a toog. Ah, lañ am mu doy leen. Ah, macha Allah, tey rëcc wuñ ko. Macha Allah, seen njaboot ñu leen di teral.
Macha Allah.
Te loolu lépp nag muñ rek moo ko mën a Muñ rek moo ko muñ.
Muñ rek. Muñ rek boo
Ndax bu fekkoon ne jamono yooyu noonu dañoo defoon ni ñenn ñi doon def, mën naa am kon tey duñu agsi fii nii. Kon ñun ñu ci toll nag, nañ takk suñu ndigg te gën a muñ, te xool suñu mag ñi, suñu yaay yeeg suñu maam yeeg suñu bàjjan yi, fu rafet fi ñu tegoon seeni tànk ba Yàlla may leen résultat. Ñun tam Yàlla nañu Yàlla may lu raw loolu wala toll ni moom, incha Allah.
Macha Allah, ndax duñu dénk bu ñu sañee dénkub jeeg, dañ naan ko ne kenn ku nekk xool ka nga nekk. Kala fàkkal kër gi ba nga dugg si ci, muy yaayu borom kër bi. Kenn ku nekk kookoy sa wujju. Baatu wujju man dama ko bëggul di dégg, waaye bëgg naa ko koy wax ci sab goro, ndax na mu def ba fàkk ko. Boo dee waxtaan ak moom yenn saay mu sànni la ci dara, te boo déglooy kàddam toppandoo ko. Waaye ndax loolu amati na? Ñun defe naa xale yi léegi goro la ñuy bañ a kii de.
Man léegi dañuy bañ dëkk gi sax la ñuy bañ. Dégg na toi et moi moo xew léegi.
Kese naam.
Ah waa Seyda, loolu du jàmm de.
Kon léegi ndax muñ gi, ndax indaale nañ muñ ci biir kër Ñooñee nag
Pare wuñ ko sax. Pare wuñ sax pour muñ, moo tax bu ñu ñëwee ñu jéem a dégager famille bi. Te ñun Sénégal dañoo am nag loo xam aada yoo xam aada ju rafet la. Dëkk ak famille. Dëkk ndey, dëkk baay, ah, dëkk maam, dëkk bàjjen. Xale yi di daw di daanu seen kaw maam, di daanu seen kaw bàjjen.
ndeysaan, loolu la ñuy ñaan.
Léeg-léeg bàjjen ji sax moo lay gënal sa yaay ji la jur.
Ndeysaan.
Léeg-léeg sa bàjjen ji moo lay gënal sax sa papa. Loolu dafa neex.
Ndeysaan.
Dafa neex, ndax day mel ne yow yaa ñooñu yaa leen jur. Loolu nag ñu amoon muy suñu aada ak suñu cosaan yoo xam ne nii l'islam dàq ko. Mu ànd ak l'islam rafet loolu ñu dëkk ci. Bu ñu ko tubaab yi yàqal.
Naam naam naam.
Ndax jàmm la de.
Naam, ju neex.
Gis nga biñ commencé beru nii, toi et moi yi.
Ci la yëf yi
Ci la sëy yi bëri yi commencé tas.
Ñàkk muñ geet ci la commencé.
Waaw, ñàkk.
Ndax li ngay muñ dafa ndaw.
Waaw, ndax yow su boobaa yow da ngay jàpp nii rek la war a demee. Waaye bu fekkee da ngaa dëkk ak ay peccar ko ci kër gi, léeg-léeg nga dëkk ak ay magi jëkkër ak ay rakki jëkkër, nangam nangam yooyu noonu, ah, ak ay goro. Léegi da ngay xool sa bopp, xool leen, nga xam ne alhamdulilah, ñi kat maa leen tane. Ñooñu xool ñeen ñi xam ne maa leen tane, da ngay gën a muñ. Léeg-léeg sa borom kër nga war koo mere, nga geesu gis koo xam ne nii sa borom kër moo ko tane.
Ndeysaan.
Loolu moo tax dundu famille am solo.
Ndeysaan, macha Allah.
Dundu famille am solo, maanaam su amoon rek yenn histoire yu bari presque du am ci biir famille.
Macha Allah, waaye loolu nag dama cee gis jéeg boo xam ne dama ko ciy décoré waale ci biir rajo bi, muy soxna Sala, macha Allah, Sali.
Ca kër soxna Fatima Camara, kooku royukaay la ci muñ. Kon macha Allah, moom lañ koy tëje, macha Allah, soxna Sali, macha Allah, kooku muñukaay la. Te bu ñu ko waxee am nañ lu ñu ci xam, ndax ku fa dem uuf na yaay, uuf na doom, ba ci doomi jàmbur yi, xamoo kum jur ak kum jurul. Kon tey ñi ngi tëjee kooku mission ne ñëpp di roy, ña nekk ak moom nañ am chance te xool ci moom, macha Allah. Macha Allah. Kon Seyda, macha Allah, defe naa suñu heure dab nañu. Ñu daal di ànd ak auditeurs yi, auditrices yi, di wax ne incha Allah ñu ngi fas yéene daal di koy tegandi fii rek, incha Allah, ba beneen émission ñu daal di indiwaat wala ñu continuer, incha Allah, ndax muñ daa yaatu te bari point, macha Allah. Bismillah, looy tëjee ak auditeurs yi?
Waaw, kon Seyda, comme ni nga ko waxee rek, ñu tëjee loolu tey, incha Allah, beneen yoon ñu ñëwaat ci. Xam naa tey émission bi xaw naa tardé tuuti, fan yi passé xawoon naa am ay tardement, ba léeg-léeg sax auditeurs yi woote ne publicité yi ñuy dégg xanaa dafa commencé gul. Waaye incha Allahu rabbi nañu ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla may ñu ak wér ak jot, temps bu yaatu bañ mën koo bokk ak askan wi. Li ñu Yàlla sédd ñu mën koo bokk ak ñoom, ñoom it li ñu am ñu bokk ko ak ñun, ñu ànd ñun ñëpp daal defaru.
Macha Allah.
Kon li mooy Salam FM.
Salaam a ngi nii, ñoom bañ na ba tur yi wuyu na ko. Kon lépp rek salaam, Yàlla na kàddu yi doon loo xamante ne lu suñu borom di barkeel, waaye lépp lu ciy njuumteen ngeen xamoon ne ñaandoon ak yéen seeni mbokki jigéen lañ doon wàccee li nga xam ne moom lañ bëgg a ànd ak yéen fii ci émission bi ci rajo Salaam 91.9, incha Allah. Serigne Fallou, jërëjëf.
Loo fi muñ dafay jeex.